Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ay kàddu ca jotaay bi nga xam ne daal jàpp nañ dañ ko doon saboté ak di ko xor ñooñal, bëgg mu gedd dem, waaye nee na du gedd, fa lay toog wax li muy wax ba bu ñu yóbbu document yi yóbbu lu leer nañ lañ ko fa doon commencé def nag, ñu déglu ci as lëf te dellu siwaat.
Waaw, ponk yi ñuy jëbale, man sànq jël naa parole ci salle bi. Wax naa ko, donte sax am na ñu mu neexul ñu bëri. Ba xawoon nañ am tuuti ay ñàkk a déggoo ci parole yi ma doon yëkkati, waaye man noonu laay waxe. Man dëgg moom bu ma xasee ba koy wax, ni ma ko yëgee laa koy waxee. En tout cas dinaa ko wax ak respect. Mooy justice Sénégal benn problème amul. Sénégal ñun problème bi ñu am mooy ministre de la justice mooy suñu problème. Su ministre bi baaxee, justice bi kenn du wax ne am na problème, mais su ministre bi baaxul, justice bi day am problème. Parce que tey yow soxna si, nan nga mën a nangoo juge d'instruction mooy juge yi enquête, comme tey ku mel ne ñoom Mamadou cabinet, troisième cabinet yëpp yi nekk Sénégal yëpp rek, ministre de la justice moo leen di nommé par arrêté rek. 100 cas mën naa koo wàññi yu nga xam ne dañ koy am, ministre bi ak juge bi dañuy xuloo, ministre bi bu waxee juge bi jàppal, bu jàppul mu dàq ko. Dama la koy jox nag exclusivité, maa ngi doon wax samay wax, ma cité naw sëñ Bassirou Gueye, ñi ne dañuy rocc sama micro, dégg nga, ak di def affaire yu nga xamante ni maanaam man xam naa lépp, voilà, mais mënuñu maa teree wax li may wax. Sëriñ Bassirou, maa ngi nekk ci commission réforme, waaw, fa laa nekk. Bamba Kassé moo fa nekk, moo yor rapporteur bi, moo doon wax nopp na coupé leen micro bi nangam nangam, mais Bamba moom xam nga yow ku jubadi du jubbanti. Voilà, moom injustice yii ñuy wax nii biñ ñu koy teg mi ngi woon ci télé yi di ko rafetlu, dégg nga. Tey kon mënut a ñëwaat fii di jaay làmmiñ bu rëy naan ay day jubbanti, mais liñ bëgg a wax moom du ñu ko teree wax. Te suñu xalaat suñu damaa tudd sëñ Bassirou Gueye ak Ismaïla Madior, ñoom liñ ñu def fii ci dëkk digg dëkk bi ñun duñ ko wax. Tout soti cité wu ma leen ko sax nommé, dama am ay fait yu nga xam ne dama koy wax ne que lii am na Sénégal te du yoon. Bu fekkee diw ko def, dama naan diw. Loolu nag ku mu déranger nag da ngay dem nga saw te tëri. Ñun mënoo leen ñëw woo fii jox ñu micro te duñ wax suñu xalaat niñ ko bëggee, te mënuñu ñoo li ñu bëgg xam nañ mooy tànc tàncal ñu mer bàyyi leen affaire bi, ñu bind li leen neex jox président de la république. Duñ ko def, dañuy toppante, dañ koy topp ba mu jeex tàkk, parce que ñun suñuy xalaat defe naa ne dafa war a bokk ci biir yëf yi comme ñoom niñ ci amee seeni xalaat.
Mi ngi noonu, loolu ci ndaje mi la lenn rek ci ay kàddu Cheikh Bara Ndiaye Assane démb la xew foofule, waaye taxul mu gedd wala mu xaat di bàyyi la mu bëgg a wax. Nee na dana ko wax ba buñ koy jébbal président daal mu xam ni ñëwoon naa ca ndaje mi, nee naa lii ak lii ak lii daal ci justice jàpp naa ne du yoon, te diw ak diw ak diw bokk nañ ci ñu doon def lu dul yoon ci justice bi, waaw.
Waaw, am na solo. Xam nga man ko Bamba Kassé sax xam ma ko, waaye dégg naa turam.
Waaw.
Waaye Bamba ak ñi mel ne ñoom dañoo war a xam ne réew mi doonatu réew mu, c'est-à-dire c'est parce que zoxo soxo soxo soxo.
C'est que quoi?
Waaw, doonatul réew moom.
Soxo soxo moom mooy la.
Mooy yooyu ñuy def rek.
Soxo soxo.
Waaw.
Ak naan borom ku amul diplôme doo wax.
Voilà, réew mi léegi ñëpp a ci bokk.
Waaw, ñu léegi.
Waaw, léegi ñëpp a ci bokk. Te fépp fu nit di waxe ak diplôme boo mën a yor, nit dana nekk sa wet yor diplôme, boo wàccee mu yéeg.
Dëgg la.
Loolu moo fi am léegi. Léegi nag loolu moom boo ñëwee yow doonoo si lenn. Nga ñëw bëgg la fi nekkoon nga bëgg ko fee teg. Day metti. Kon Bamba Kassé moom yi jot na président mag président Diomaye ñoom nag wax dëgg Yàlla affaire bi dafa xaw a yeex.
Ci lan?
Maanaam tolérance bi dafa xaw a yeex loo, maanaam kii bi dafa xaw a yeex, ndax tey jii bu fekkee ñoom dañoo gis li fi nekkoon, ñu ne li fi nekkoon de baaxut, dañoo bëgg leneen lu fi ne.
Mi ngi nii, cachet ngi nii.
Kassé waaw, moom ministre la wala lu mu Ab reporter.
Moo doon reporter. Non, jotaay bii.
Ab journaliste.
Waaw.
Ah, ab
Mais ci jotaay bi xam naa ñu doon waa ci modérateur yi la bokkoon, moo jiite journaliste, moo nekkoon modérateur bu kii bi quoi.
Moom moo daan modéré président Macky Sall, ñoom bay modéré bii. Léegi daal moom président Diomaye dañ ne ko li fi nekkoon baaxut, na fi jóge, ñëw andi fi teg fi lu bees, nañ xool lu bees lépp, nañ xool lu bees. Suñu xoolee lu bees teg ko fi, bu ko defee lu bees li moom dana méngoog lu bees li ñuy def. Mais bu fekkee lu bees lañ fi indi ba pare bàyyi fa ña fa nekkoon, c'est lu màggat la, ñu bëgg a contrôler lu bees li du sotti. Kon ñii ñëpp nañ leen raxas ba mu set wicc. Ñu teg fi ñu set wicc.
Ah, ñoom nee nañ woon lu baax lu ne mën naa ñëw. Même bu dee
waaw, bu baaxoon dana wàññi la microbe suñu Cheikh Bara bi. Kay baaxul microbe Cheikh Bara kay ku ko wàññi ci réew mi doo ko baax.
Ah.
Waaw.
Ku wàcce la micro Cheikh Bara.
Ku wàññi microbe Cheikh Bara doo ko baax.
Ah.
Waaw.
La muy wax est-ce que ci jotaay bi la bokk?
Lu mu man di doon da ko war a bàyyi mu wax.
Waaw.
Ndax Cheikh Bara sooy ji bu waxee dara moom ni mu war a def, bu waxee loo xam ne jàpp na ni bokku ci, su boobaa dañ naa xoolal Cheikh Bara ñu ngi ko jox kàddu muy wax loo xam ne bokku ci. Boobaa yoonam nekku ci moom.
Waaw.
Boobaa Cheikh Bara dem ak problème am. Mais fi mu ne nii ñu ngi ko tee wax mu génn si bitti wax li mu war a wax doog a demaat si biir. Koo xamante nii jamono yi nga koy teree wax boobu nga ko goxloo.
Waaw, ndax duñ ko teree wax ci la génn ci biti wax li muy wax duggaat.
Waaw, kooku loo si teree wax te xam naa ne am na problème.
Ñu ko bàyyi noonu bu sudee jàmm incha allah joxe hélas.
Muy suba. Muy suba daal.
Waaw, kii kay moom du doy. Kii. Am na problème.
Kase.
Waaw wow. Problème de. Joxe hélas.
Alaaji. Cheikh Bara dafa mel ni mbir mooy da koo metti lool ba looloo sabab sax mu génn yëkkati ay kàddoom. Maanaam boo dégloo Cheikh Bara sax ba muy wax, xam naa ñoom si ñoom Baye Mbaye conseil Sëñ Bara ñu koy dar war nañoo bu Cheikh Bara meretee ñu aaye ko micro yi, ndax da ngay yëg sax ni kiy wax dañ ko tooñ, dafa mer. Te loolu day waral sax des fois mën na wax sax ba ñu bari ne wareewul waxee nii. Mais est-ce que ci jotaay boobu président woote ne ku nekk na wax ci wàllu justice li dul yoon, nit ki ñëw di wax li mu jàpp ni ñaar ñii kat kenn mënta wax justice bu yàqu ci réew mi te tuddoo leen ñuy rocc ab micro. Waaw.
Waaw, mais li fa xew lépp lu baax la. Mbir la yoo xamante ne lu am solo la. Parce que ki tëgg ndaje mi sax fexe woote nii mu ko wootee nii la baaxee. Waaw, parce que xam nga mbir yi dafa nekk loo xam ni mu ko wootee nii nii la yëf yi baaxee. Waaw, parce que dafa jël ñi nga xam ni ñoom lañ jàppoon ni ñoo àndoon ci ñi daan yàq, jël ñi nga xamante ni ñoom lañ jàppoon ni ñoom lañ doon yàqal. Loolu mooy askan wi.
Si.
Mooy ñi nga xam ne àndoon nañ ci li romb ak ñi àndutoon ci li romb, ñooñ ñëpp nag ñu war a dajaloo ngir waxtaanee fa ñu jëm. Xam nga waxuñu ne Assane justice bi baaxut, dañu ne am na yuñ ci war a jubbanti, jooyantiwaat ko. Loolu nag la ñuy tem pour di ko waxtaanee. Injustice bi nga xamante ni bii tey moom lañ fa teg Cheikh Bara. Xam nga Cheikh Bara dafa am nu mu ñëwee, am noo xam ni Bamba moom it da koo ñëwee. Bamba dafa jàpp ni Cheikh Bara mi warta bokk ci ñiy wax. Cheikh Bara tamit jàpp ni Bamba warta bokk ci ñii Ñu fi ñu war a modéré.
ñu war a modéré.
Maanaam ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk dafa jàpp ni moroomam warta ne ci jotaay bi. Parce que kii fi mu tënku mooy problème mu complexe yooyu la, mooy affaire xam-xam ak kii jàngut ak nii ak naag nële.
ay diplôme
Te mu wóor ma dema Cheikh Bara moo ko ëpp bagage. Parce que Cheikh Bara ko ëpp ay kii quoi, xam naa ne moom Cheikh Bara ko ëpp ay loolu fop, mais nag xam nga pareen saay dañuy làqatu ci Diplôme ak wala ay tubaab beeg et cetera ak yooyu quoi, comprendre nga.
ay diplôme.
Kii Cheikh Bara moom jàpp na ni kii tamit moom jàpp na ni Cheikh Bara warta wax parce que niveau justice la ñuy wax.
Alaaji tubaab
Cheikh Bara moom it jàpp na ni kii moom waru fee ne.
Alaaji, njàngum tubaab mi di métier kase mi bu amuloon métier njàng mi du am njëriñ.
Waaw, du xanaa noonu tubaab moom làkk la rek.
Waaw, am métier rek la.
Mais kii lañ ko jàpp.
Daa jara Décomplexé.
Yaa ngi dégg. Léegi ñaari yooyu extrémité ñooñu nag buñ dajalowee di waxtaanee fu ñu war a jëm, am na nuñ koy organiser rek mu baax lool. Parce que injustice ba commencé naa feeñ ca mbir ma. Mais bés buñ demee ba xajoo béréb ba, nangu koo xajoo rek, résultat yi war a génn mën na nekk résultat yu baax. Comprendre nga?
Si.
Maanaam le fait que nag ñu ñëw xët-xët gi bari, xam nga dafa am ku ne ma waaw, mais nan la ñu mën a président Diomaye woote ndaje, borom grand mbubb yi ñëwaat, ñi daan ñëw ci ndaje Macky Sall ñëwaat. Ma ne ko bee ñooñu ci réew mi lañ. Yaa ngi dégg, ci réew mi lañ bokk, war nañ ñëw ci ndaje mi. Comprendre nga? Le fait que ñu ñëw, bu ñu ñëwee lay tukkee ca ndaje ma nag, comprendre nga, xam nga c'est que
Kon ñoom ñëpp demaat nañ.
Am na ñoo xam ne dañ ne lii jaaduwul quoi.
Ñee demaat.
Borom grand mbubb yi ñëwaat encore. Ndaje mu ñëw ñu ñëw.
Waaw, mais loolu am na solo, nañuy ñëw rek.
Mais il faut ñu ñëw.
Waaw.
Parce que xam nga seen ak ñëw dafa am loo xam ne daf koy def. Xam nga ci lan? Ñoom ñëw gi da leen di am lu mu leen di dimbale, day dimbali tamit ki woote. Ki woote, nit ñi dinañ xam ni kii kat, malgré que ni ñii ñoo daan daje naan ka gëmmal dóor xippil dóor. Yaa ngi dégg? Kon ñëwut ngir fayantoo, dafa ñëw ngir defar.
Waaw. Ah, ñu ko doon wax gëmmal dóor sax ñëw nañ.
Kon bu ñu leen fa gisee Waaw, bu ñu leen fa gisee dañ naan ah ñii kat wax dëgg fa Yàlla dañoo ñëw rek ne dañoo woote ne ñëw leen defar réew. Tey jii ñoom Moustapha Niasse ña ngi fay gis, baax nañ. Ñoom maître Oumar Youm ñi nga xam ñu ngi fay gis, baax nañ ci ndaje bi, parce que day tax ndaje bi am crédibilité. Xam nga tey président bu wootee fi mu toll nii ñi demut Comme tey dañ ne Ismaïla Madior Fall demut. Ismaïla Madior Fall moom li tax demut, boppam a tax demut. Maanaam moom moo xamut lu muy wax waa ndaje ma. Comprendre nga? Maanaam fa muy làqatu naan lii ak lii, déedéet, du loolu. Mais moom moo xamut lu muy wax waa ndaje ma, parce que dafa am noo xam ne daf ko fee doxalee ci justice, parce que li mu fi dëngaloon moom lañ bëgg a jubbanti. Point yi mu dëngaloon yépp, yooyu mooy yi nga xam ne moom la, maanaam du nekk à l'aise. Mais tey jii nii nga xamante ne bi noonu lañ ko wotee, ñoom ñëpp ñu daal day ñëw, day tax ndaje mi am crédibilité. Comprendre, ñu xam ne ndaje mi kat du ndajem ñi meroon, ñoom ñoo ñëw nag di wut yoon woo xam ne moom la ñuy jaar Fayu.
pour di xas ñeneen.
Mais dañuy xam ne dañu woote ndaje pour ñu ñëw dajaloo waxtaan nan lañ mën a def ngir Sénégal gi ñu am justice boo xamante ne bi Sénégalais yi dañ ciy gis seen bopp. Mu nekk justice bu juste.
Pourtant démb sax feeñalaale na ci wax ji, xaw ma ndax wax na ko foofu, mais nee na bëggoon naa waxaale loolu ci Assane. Xam naa Cheikh Bara na la fay droit d'auteur. Nee na bëggoon naa feeñalaale nan la nit di ñëwee ci audition. Toog la muy wax lépp, bu paree dem gis ko RFM. Wala mu gis ko ci journal.
Waaw, yooyu yëpp xam nga loolu
Loolu nee na yëpp bëggoon na ko dénoncer pour ñu jox nit ki
yooyu yëpp, waaw, mais yooyu yëpp ndaje yu mel nii ñooy yi nga xamante ni bi mën na ko lool. Ndaje nag boo wootee tey ñu wuyu si la, boo woote waatee ëllëg ba ngeen tënk fa dara.
Waaw.
Ñoom ñëpp yaakaar daan ne ah nañ tënk lii, ñu tënk ko. Léegi nag li war mooy ñu doxal. Sénégal li ñu am mooy problème mu doxal. Yàgg nañoo tënk. Donc nag ak président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ñi ngi leen di ñaan li ñuy tënk ci ndaje mi nañ ko suivre, bu ko defee mu ànd ak doxal ko. Parce que buñ ko doxalee rek mën na Sénégalais yi mën nañ ci gis seen bopp quoi. Mais en tout cas ndaje mi moom ndaje mu am solo la, parce que am réew boo ko bëggee tàmbali bëgg koo doxal ci li nga xam ne moom la woote muy jub, jubal, jubbanti, lii nga xam ne ci la loolu di tegu mooy justice.
D'accord.
Justice googu nag bés buñ ko waxtaanee ba teg ko ba ne bon lii kat baax na, tàmbali nga nag yoonu jub, jubal, jubbanti ngir nga teg nit ñi ci li nga xam ne mooy siraatal mustaqim.
D'accord.
Waaw.
Am na solo, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, waaye jërëjëf Baye Assane Mesere.